Silicon.
Yo, mon baby yo, budul yow noonu mënatul doon keneen. Yo, mon baby yo, budul yow noonu yaay sama reeni xol. Yo, mon baby yo, budul yow noonu mënatul doon keneen. Man xawma loo ma def ba fa ma toll di la janeer. Bër bi yaa si dee ba tax ma noo ma gis keneen. Yaa sama aljana, doo moroom ak benn jigéen. Ko mënti aw ko naa la topp ne sa tax nde. Yàgg nañ dund lu metti te kenn ma suñu àtte. Man ak yow démb la fàtte ma la benn yoon. Yaa ki baaxal xol bi dëgg leeral sama yoon. Kon noonu mu ko rek ma lay te gàcce. Noonu yaa ngi bëgg a denda dama déggal. Du ñoom du kenn ndax man yaa may béggal. Ñoo ngi si yoon jàppal ñu dem buñ leen di gersu. Benn kepp nga si man tax dum leen déglu. Masa Allah yow laa doon wër de nga ma jonga ma. Insha Allah yàggatu dara rek ñu marié. Te mbëggeel bu dëggul lool dangu rek la mérité. Pare man pare naa be ne ma waa ñu validé. Yo, mon baby yo, budul yow noonu mënatul doon keneen. Yo, mon baby yo, budul yow noonu yaay sama reeni xol. Yaakamti naa yeewu gis la ñu bokk benn néeg. Li ma ñaan ci Yàlla toujours ma nga doon sama jeeg. Bu mel ni yow waat naa ne noo amatu fii. Yaa fa ci xol yi ba tax na keneen xajatu fii. Nañ dundu loof ba ko ñu gis rek dem ñu roy kaay. Yaa sama doole bul ma sori sama wéeruwaay. Fal naa la première dame si dara mënatu ko fay. Kon bul ma yërëm bégaay woon ma tuuti saay saay. May naa la xol bi jëlal yóbbu rek ba fu la neex. Sama cofeel si yow waat naa ne beddu ma sa jeex. Ndax dama jeex ci yow ba tax nga jaral ma lu ne. Di nelaw si man yow rek yaa ko sañ yee. Kon bébé nelaw naa sa kaw te bu ma kenn yee. Sa melokaan ak gel yi yëpp dañu uute. Man li may dundal si yow rek la mën a jógee. Yow képp dong wóolu ma bul ma sa duute. Yo, mon baby yo, budul yow noonu mënatul doon keneen. Yo, mon baby yo, budul yow noonu yaay sama reeni xol.